بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel la chaîne leader muy Réew Maawo TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox, di leen ñaanal guddi gi fan ak weer gi yaram, te di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte ak contentement bu baax ci bàyyi xel ngeen di bàyyi xel chaîne bi ak di topp yóbbal yi ak waxtaan yi. Ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy borom jàmm, te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla Yàlla maasuñu defal jàmm, nangul na sunuy jaamu Yàlla te jéggal na sunuy rëcc-rëcc. Mbokk yi, mu mel ni dellusi nañ ci seen yóbbali koor. Mu mel ni ñu ngi ci 21 fan ci weeru koor. Kon mu mel ni ñu ngi ci yóbbalu ñaar fukkeel bi ak benn. Comme 21 fan nag ci lañ nekk, kon dugg nañ ci 10 fan yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor. Kon li ngay déggee ci loolu, yow sama mbokk, mooy weer wi kat ma ngi tàggoo, weeru ngëneel wi ma ngi tàggoo, weeru xéewal wi ma ngi tàggoo, weeru yirmande wi, weeru dimbalante wi, weeru njëggal wi, weeru gore ci safara ma ngi tàggoo. Mbokk yi, mu mel ni kon dugg nañ ci 10 fan yi nga xam ne moo mujj, mu nekk 10 fan yoo xam ne nag Yonent bi alayhi salaatu salaam fonkoon na ko lool, naka jekk sax mës a soofantal dara. Lépp lislaam daf koo fonk, rawatina weeru koor wi yépp, waaye nag rawatina 10 fan yu mujj yi. Ba tax na ñu indi leen xadiis Yonent bi alayhi salaatu salaam bi nga xam ne suñu yaay Aïcha mu ngi koy nettali, di wax naan 10 fan yi nga xam ne mu mujj ci weeru koor, saa su ma see dugg, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay gedd ab tëdduwaayam, waaye itam daal di farlu ci jaamu Yàlla, gën a feddi laxasaayam, waaye du yem ci di ko def moom rek, dafay yee njaboot gi ñoom ñépp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañoo wax ne kaana iza daxala al ashru al awaaxir shadda mizarahu wa axya laylatahu wa ayqaza ahlahu. Yonent bi saa sallam, 10 fan yi mujj ci weeru koor, saa su si dugg, dañuy wax ne Yonent bi saa sallam dafa daan gedd ab tëdduwaayam, lalam wala ab dalluwaayam da koy daal di gedd. Ana lu tax mu koy gedd? Ngir dundal 10 fan yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor. Kon neen dafa daan gedd ab tëdduwaayam, waaye itam di dundal guddi yi nga xam ne moo des ci weeru koor, ci di jàng Alquran ak di def li ñu tuddee xiyaamu layli, te mooy taxawee naafila ba asamaan set. Waaye itam yemul ci woon doon ko def moom rek, daf daan yee njaboot gi ñoom ñëpp ñu àndandoo daan ko def. Mu nekk kon, mbokk yi, loo xam ne liñ ci mën a jàngate bari na. Bokk na ci liñ ci mën a jàngate mooy gis nga ne 10 fan yi nga xamante ni moo mujj ci weer wi, dañu wax ne li gën ci mbir yi yépp ma nga ca mujjantal ga. Kon mujjantalu weeru koor, 10 fan yooyu, ni ci Yonent bi saa sallam daan sonnee ci jaamu Yàlla, daan ci soññ njabootam, wax nañ ne daawu ko sonnee ci 20 fan yi nga xam ne moo ko jiitu, donte daan na ci sonn ala kulli xaal. Waaye li mu daan daj ci coono ci jaamu Yàlla, mu jaral ko mu yee njabootam ci 10 fan yu mujj yi, daawu ko daj ci yi nga xam ne moo jiitu woon. Beneen bi ci des itam, di nga yëg ne kon ndekete warooy rek yow dong di dundal guddi gi wala guddi yi boog, bàyyi sa njaboot ci noonu, ndax yiiw wi nga xam ne moom la Borom bi subhanahu wa taala dëxëñ ci 10 fan yu mujj yi, yow itam war nga koo yéene jullit yi, rawatina sa njaboot, ba nga yee leen ñoom itam ñu ànd ak yow ci guddi googu, wala ci guddi yooyu boog di ko dundal. Waaye gis nga ni Yonent bi saa sallam dafa xiroon lool ci njabootam, ba tax na lépp lu mu xam ci lu baax wala mu man ko, bu sañoon mook njabootam ñoo koy ànd di ko def ala kulli xaal, ci ñu ko gën a jege, xatta ba ci njabootu boppam ñoom ñëpp. Ba tax na 10 fan yu mujj yi da ko daan dundal, waaye daan ko ànd ak li nga xam ne mooy njabootam. Kon itam nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp, ci xam ne weer waa ngi dem, te bu dellu seetee ëllëg déwén ak jàmm lay doon.
Te xamuñu ndax mbokk yi buy dellusiwaat danañ fi fekk. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne bu weeru koor di dellusiwaat danañ fi fekk ala kulli xaal. Waaye lu mat a góorgóorlu la, lu mat a farlu la, ndax Yonent bi sallam waxoon na ne bu ngeen xamoon li suñ borom dëxëñ ci biir weeru koor ci ay xeeti ngëneel ak barkeek njéggal ak yërmandeem, da ngeen nizar wala da ngeen am yéeney àdduna gi yépp nekk weeru koor ala kulli xaal. Kon weeru ngëneel wi mu ngi noon di tàggoo. Fukki fan yii nga xam ne moo mujj ci weer wi dugg nañ ci. Kon léegi rek ñu dem ci korité. Buñ ci demee ci korité nag, déwén ak jàmm incha Allah la weeru xéewal, weeru barke, weeru ngëneel wii di dellusiwaat, te xamuñu ndax danañ ci fekk, waaye Yàlla dañu Yàlla may tawfiixi mu fekk ñu fi ay at yu baree baree bari. Kon mbokk yi, dañoo ñëwoon tey pour indi leen xadiis Yonent sallam bi nga xamante ne nii dañuy wax ne fukki fan yu mujj yi saa su ñëwoon da ci daan farlu gedd ab tëdduwaayam, dootul nangoo tëdd mukk, waaye dafay fanaane di jàng alquran, di fanaane tudd borom bi subhanahu wa taala, waaye di fanaane naafila, waaye du ko def moom rek, dafay ànd ak njaboot gi ñoom ñëpp di ko def ak saxaaba yi. Kon mu ngi noonu, ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel taxawul guddi, jàng alquran, tudd Yàlla, waaye yee ci suñu njaboot, ànd ko ak ñoom, ndax gis nga ne guddi googu nga xam ne moo gën junniy weer, ci fukki fan yu mujj yi ci la ko su borom dëxëñ ci Yonent bi sallam noonu na ngeen ko seet ci fukki fan yu mujj yi, waaye ci bés yu tool ya. Kon mbokk yi, agsi nañ fi ñu war a yëkkati suñu jotaay. Ngeen àndoon ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdoulaye Faye. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin, wa salatu wa salaamu ala rasulillah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني.